Jërë ngeen jëf. Macky folli na diw ba Macky fal na diw, L'Observateur nee nañu ku yóbbu séntu ko ci réew mi fan yi di ñëw. Président de la République Macky Sall, ci ne ko L'Observateur xamle, mi ngi waajal ab remaniement. Daanaka fan yi yëpp ci la nekk di xalaat ak di nasaka nocci. Li ko sabab, journal L'Observateur nañu bari na. Benn ca moo di pression bu jóge ci ak langam, rawatina ndaw yi koy jàppal tànk. Ne nañu président Macky Sall am na nit yu mu jël def leen ni ministre, yellowuñu ko, yeyowuñu ko. Li président Macky Sall di xaar ci ñoom mataluñu ko. Ñii dañuy day naagal, ña ci des seen bopp la ñuy liggéeyal. Amidou Anne dib kàngam buy gëstu ci wàllu politique wax ci L'Observateur ne ab remaniement ci gouvernement bi dafay lu munut a ñàkk, rawatina ci jamono ji nga xam ne mboolem lu ñu mës a liggéey ci réew mi mu jëm ci jëmale Sénégal kanam, lu ca bari coronavirus bi yàq na ko. Crise sanitaire bi réew mi di dund dafa feeñal ay rëq-rëq yu bari yu am ci réew mi. Meneen mbir mu L'Observateur jàpp ne bokk na ci li tax président Macky Sall bëgg a gësam gouvernement bi moo di ay calcul politique. Faaw moom Macky Sall mu ànd ak gàngoor gu ko mën a gunge ba mu yegg fa mu jëm. Fan la ñu jëm ak malgouvernance, di yorin wu bon wi am ci réew mi? Sud Quotidien mel ne ku naan ci xëtam mu njëkk looloo jaralaaj, ndax rapport yi waa Inspection générale d'État def ba jébbal ko njiitu réew mi keroog, rapport yi wane ne ba léegi yorin wu sell dafa tumuranke ci réew mi. Enquête dina kay nañu bu dee Abdoulaye Wade way wu ñaaw wudul fay moo ko toppee woon ci Fesman bi, Macky Sall it am na way wu ñaaw wudul gaaw fay wu ko toppee ci ndaje mii di sommet de la francophonie gi mu organisé woon ci réew mi, ndax inspecteur yu Inspection générale d'État feeñal nañu ay njuuj njaaj yu mag yu am ci 15e sommet de la francophonie googe ak tabax gi ñu doon tabax centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Ñoo ngi waxit 11 milliards 700 millions yoo xam ne délégation générale à la francophonie dépensé nañu ko te binduñu ko fenn. Feneen fu rapport yi feeñal ay léexóor moo di ci mbirum l'homme des affaires bii di Richard Attias. IGE wax nañu ni ñu ko enrichir ci lu xel nangul. Libération nañu kookee moom di Richard Attias, li ñu ko defal fa la def def mën a yam, ndax rapport yi wax nañu ne jox nañu ko ndàmpaay lu duun ci marché boo xam ne kenn xamul fan la jaar, marché fictif la. L'Observateur moom it xëy ci xëtam mu njëkk li mu tuddee yeneen i mbóot yu waa Inspection générale d'État feeñal. Benn ca moo di ci ministère éducation nationale, am na fay dossier appel d'offre yoo xam ne dañu leen a jaay bu nuppi détourné xaalis bi dugal ko ci compte secret. Ca Entente ka Dakar ak ca UCG, L'Observateur nee nañu rapport yi wax nañu ñaari compte bancaire parallèle yu fa am ak juróom-ñetti liggéeykat yu fa nekk yoo xam ne retiré nañu ca compte ya 780 millions. Source ne ko ci diggante 2012 ak 2015 ci la loolee xewee. Ba tey ci wàllu mbalit mi ak jëf ju salte ja ci am ba feeñ ci rapport bi, Source A nee nañu moo di ñetti camion mbalit yu ñu ne dañu ko luye te 50 000 la ñu cay fay bés bu nekk, di 350 000 francs CFA, ak i véhicule de liaison yu ñu ne 40 000 la ñu koy luye bés bu nekk. Journal bi nañu waa Inspection générale d'État gës yu ñu def ci institution yi ci réew mi, la ñu ci gis ba tënk ko ci rapport jébbal ko njiitu réew mi, weesuwul ndaje moo ay bandi daje. Ñu daje ji ci Les Échos, xooli fa xalaat bu Alioune Tine ci rapport yu IGE yi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine, li mu jàpp moo di IGE dañu ko war a gën a jox indépendance am ci réew mi, ndax ci jamonoy Léopold Sédar Senghor fu nit masaana dégg IGE dafay tiit. Léegi nag foo yooyal nañu ko ba nga xam ne ñu bari faaleetuñu ko. Alioune Tine ne IGE, Inspection générale d'État, dafa mel ne wujj Macky Sall yi ci wàllu politique, di opposant yi rek ñoo ko tax a jóg, waaye nit ku fare ci pouvoir bi baa mu jege leen, lu leen waa IGE mën a tuumal dara du ko ci fekk. Ñu fëkk laas yéenekaay, fekk fa ministre intérieur ak sécurité publique di Aly Ngouille Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu ma nga woon démb ca Ndengleer. Coowal suuf la fa am ci diggante l'homme des affaires bii di Babacar Ngom Sedima ak askan wa yeewoo ca tund wa. Loolee la Aly Ngouille Ndiaye jugoon dem doon ci wuti saafara. Laas nañu dem na ba yegg fa, waaye yombul woon ci moom, ndax moo ko cortège am dañoo réer ba seen xol sedd, dañoo wëree wëri bay bëgg a dee. Ki coowal kooba di bëgg a rey ci réew mi di ministre environnement Abdou Karim Sall, moom la journaliste quotidien yi xëy dalal. Nee na leen ministre environnement jinax ju dee cim réew sax bëgg ko, waxuma la ak ay kooba. Bi ko gaa yi Le Quotidien yi ne environnementaliste bi di docteur Cheikh Dieng bu Parti démocratique Sénégal mi ngi lay tuumaale kooba ya yàpp nga leen def leen ay steak ba rees nañu. Abdou Karim Sall dafa ree ne leen ku ne ab environnementaliste la, lu mu gàtt-gàtt xel war naa xam ne rab wu ñu anesthésié ngir mën koo nelawal mënee su ko yàpp ba naan yaa ngi koy steak. Abdou Karim Sall ne waxi kooba yi pare na ci, ne ñi ciy wax dañu ci bëgg a laxas politique, te moom am na feneen fu ëpp njariñ fu ko askan wi di xaar.